Fall TV. Ñoo ngi fii ci gaar Sëñ Moutalla ba tey rek, tolloog route Kër Ñang bi fi ndox bi doon jéggee daaw ba andi woon fi coow lu bari, waaye tey jii gis ngeen ko, ñoo ngi fi ànd ak sapeur ak police, waaye ñuy ay jàmbaar lool. Gis nga leen nii, ñoo ngi nii, oto yi moo ngi ñëw ngir jël ndox mi. Ndox mi moom bari nag, waaye ñoom ñoo ngi ci def seen kam laay kàttan ngir jël ndox mi yëpp. Kon nag yéen a ngi koy gis nii ci image yi, macha Allah, ngir tali bi mën a dox rek. Waaw, bu leen di fàttee abonné nag tey seen vidéo yi ngir may ñu doole. Ba tey yéen a ngi ñuy topp ci seen YouTube bi di Kawsara Fall TV. Ñoo ngi fii ci devant yi nga xam ne moo jóge gaasu Dakar jëm corniche Daara Jolof, fii tolloo gaasu Sëñ Moutalla. Ngeen gis liggéey bu rafet bi nga xam ne sapeur moo ngi ci ak police, waaye ànd ko sëñ Cheikh Ndiaye Kamal ak commandant bu Ndaamaatu. Ñoo ngi ci boobu ba léegi, gis ngeen ko nii.
Maa ngi ci àll ba. Sax bi 2 semaines ma génn fi, su ma fa nekk maa sama njaboot. Jàppale leen ñu.
Waaw, moom laa doon wax ni kii ma ne leen ba suba ba léegi.
Waaw.
Kii Kaaba moom 7 heures ba léegi ma ngi fa. Ci mbiru bu jëm ci waa foofu bi ngir.
Loolu la ko lu war def lay def.
Waaw.
Bu leen ko ci war def lay def.
Waaw. Léegi nag incha Allah.
Suba rek incha Allah.
Suba incha Allah.
Suba jàmm. Kon jar ñu ñëw.
Jarul ñu.
Suñu xëyee ñëw fi rek.
Ñu ko bu soobee Yàlla.
Ba bàyyi dof. Cheikh mi ngay jàmbaar la ci.
Ngi gis liggéey bu rafet bi nga xam ne sapeur pompier moo ngi koy def, waaye état bi tamit jël koppar bu takk dugal ko ci Touba, waaye ñu jaarale ko fi mu war a jaar ba mu agsi ci loxoy sapeur. Tey jii nag ñu xëyoon ànd ak ñoom ci village mboolem yoon yi nga xam ne amoon nañ jafe-jafe pour dem vidé ko, gars yi ñëw sotti ci carrière bi moo mën a dox ci màggal gi. Waaye tamit vidé waale mboolem kër yi nga xam ne ni ndox mi jël na ko ban man cee màggal. Gaa yaa ngi noonu nekk ay jàmbaar lool, ànd koog mboolem agent yi ngeen di gis ñu nekk ci biir ndox mi, waaye tamit ànd koog sëñ Cheikh Ndiaye Kamal, moom it mu sonn ci li féete ci Ngiraaneen lool. Tey jii moom xam naa ne lim daan daj daj naa lu ko raw, ndax ñoo ànd ci suba gi ba 6 heures añul, te man mii àndoon ak moom tamit jaaruñu ci añ. Kon xam naa lim doon daj fan yi yëpp. Kon nag saa boo mën a waa Ngiraaneen xam ne sëñ Cheikh Ndiaye mii saa boo xëyee ci seeni soxla lay dox, ndax tey jii lim doon dox ak lim doon wax yëpp bokk na ci li nga xam ne kii naa ko de taabi na sama nopp. Waaye nag sapeur yi kenn du ñoom, ñoom ñuy ay borom baax, waaye nekk ñoo xam ne ay jàmbaar lan dugg ci ndox mi. Waaw, moom daal kiimaan la, yal na leen Yàlla defal jàmm. Moom daal nan ñaan sun borom defal ñu tekk gi daal wéy ban màggal ba noppi. Bu ko defee yoon yi dina ubbeeku, màggal gi dina neex incha allah. Yéen a ngi ànd ak seen chaîne bu mag bi di Kawsara Fall TV. Ñu àndoon ak yéen tey jii ci village ubbi yoon yi, waaye ubbi mbooleem kër yi nga xam ne ni ñu ngi ci biir ndox mi. Xam naa fii ak màggal incha allah dina libéré kër yu bari incha allah ak yoon yi. Kon nag ñoo ngi ànd ak sapeur ñu dem ci image yi. Yi nga xam ne moo jóge gaasu Dakar jëm corniche Daara Jolof, fii tolloo gaasu Sëñ Mourtada. Ngeen gis liggéey bu rafet bi nga xam ne sapeur moo ngi ci ak police, waaye ànd ko sëñ Cheikh Ndiaye Kamal ak commandant bu Ndaamaatu. Ñoo ngi ci boobu ba léegi, gis ngeen ko nii. Gis ngeen ko daal, ndox bi ni mu demee fii, nu ngi ay place waaye nu ngi ay kër, waaye gars yi nag ñoo ngi ci seen kéemtalaay kàttan, ndax wax dëgg Yàlla li ñuy yóbbu ci ay oto yoo xam ne saa na maanaam yaakaar naa bu takkul fii ak màggal ndox mi dina fi jóg ba dina wàññeeku bu Yàlla defee tawaatu. Kon nag nanu ñaan ñu yegg ci ak jàmm tan sun borom teel ñu ndox mi ban màggal ba noppi. Gis ngeen ko nii, benn waa bi rek mooy dox, moo tax gars yi bëgg a lijjanti ba beneen waa bi dox. Kon nag yéen a ngi ànd seen bu mag bi di Kawsara Fall TV fii ci gaar Sëñ Mourtada. Waaw, ñoo ngi fii ci liggéey bi, gis ngeen ko nii, macha Allah, am na solo. Maanaam daal gis ngeen ko nii, ni ngeen koy gisee nii moom la dem, noonu la demee ay place, waaye loo xam ne courant bi gis ngeen ko. Te lii nag xam ngeen ni wóorul, parce que xale mën na fee jaar, lu ni mën na fee ne, te ay kër la. Moo tax gars yi ñoo ngi fi ci liggéey mucc ayib, wax dëgg Yàlla. Kon daal nañ ko ànd ak ñoom rek incha allah. Mbokki Touba, waaye mbokki Sénégal, waaye nag mbokki yoon daaru, ñi nga xam ne am nañ doole te ay bonne volonté lan, nañuy jàpp ci diggante yi ndaw ndawaan yi.
Ndax donte gouvernement bi moo ngi def li ko war, sapeur ñoo ngi ci liggéey bu mucc ayib. Ñoom ñi nga xam ne am nañ doole te seen buntu kër yi li fi nekk, suñu woowee benn oto vidange mu mën ko vider, nañ ciy jàpp defal ko seen bopp. Ñi mën a sëkk sëkk ñu jàppalee ko sëriñ bi ci màggal gi ba yoon yi ubbeeku, waaye gan ñi suñ ñëwee fu ñu jaar yomb. Kon yéen a ngi jàkkaarloo fii nga xam ne moo di yoon daaru ci station bi, ci rond-point bi. Ku ne xam na ni moom it fi la saret yi woon jéggee, waaye gis nga ko ni mu meloon.
Ni ngeen ko doon gisee ci image yi, ñoo ngi fii ci yoon daaru, yoon bi nga xam ne moo jàpp jumaa ji dem gaar bu ndaw. Fi la saretu marché Ocass yi doon jaar, ci la nekk nii pour jël ko. Yëpp ay nettoyage la yoo xam ne dañ koy waajale màggal gi rek ngir mu am ay yoon. Gaa yi nag ñoo ngi ci liggéey boo am solo bu ñuy def, ànd ko ak sapeur pompier, waaye ànd ko ak sëñ Cheikh Ndiaye Kamal, moom sëñ Alaaji Baara, moom sëñ Sall Alaaji Baara. Yéen gis ni tubaarkàlla, macha Allah.
Ku ne xam na ne nag kon 10 voyage du ko camion bi day am ci journée bi. Wax dëgg Yàlla, ndox mi bare na kon, te ku ne xam na ne camion bi ni suñ seetee liñ koy fay, kon loolu doo ko xoolee xam ne ñiy def ay jàmbaar lañ, waaye ñin ko jox tamit tubaarkàlla, macha Allah. Sapeur ñu ànd ak chef Sonko, moom it muy koo xam ne jàmbaar la lool, waaye gaa yi mu àndal tamit ñoom it kenn du ñoom. Ci suba ànd na ñoom gis liggéey bu mucc ay boo xam ne ñoo ngi koy def, am ci yërmande lool nag ndeysaan ak ñewantal. Waaye nag yal na leen Yàlla defal jàmm ba liggéey bi balaa màggal gi gën a sës yàlla na jeex, ñu am ci renfort bu rëy. Loolu daal lañ leen di ñaanal. Kon nag fii ci Touba yoon daaru moom am na ci kër yoo xam ne amoon na ndox, waaye dañ ko tàmbalee waxtu wàcce jege oto yi matal seeni voyage moo tax ñu dagg ko fa. Waaye nag nee na ñoom dinañ ñëwaat ngir libérer yenn kër yi incha Allah. Kon nag xam naa dañ koy àndaat ak ñoom rek ba suba incha Allah. Kon daal ni ngeen koy gisee nii ci image yi, nanu xam ne bëgg nañ fépp ndox mi jóg fi, waaye ñi am doole bu nu xaar, ñi am sarsay suuf bu nu xaar, na kenn ku ne nekk ci la la war, comme ni ko sëñ Muntaxa waxee woon. Nee nañ ci nekk rek, bu dee taw nañ ci nekk, bu tawul nañ ci nekk. Kon balaa màggal jàpp naa ni yoon yu bari dina libéré wu, waaye nag kii yu bari tamit dina deñ. Gis ngeen ko fii ñu toll nii, fi lan waa nekkoon, waaye gis nga nin libéré tëli bi ba oto yaa ngi fi commencé waat di awaat. Te gaa yi tamit gont nañ fi ñëw ngir defar ko mu gën a dox. Kon nag xam naa ci kanam tuuti di ngeen gis image yi. Kon nag ànd leen ak seen bii di Kawsara Fall TV, ngeen abonné, woy di sem vidéo yi, waaye di partagé tey abonné. Kon nag ñu ngi dox ak yéen tuuti ci image yi ci des incha Allah. Kay kéemaan la.
Joxe na lu sedd.
Dama programme añ bi démb, programme añ bi kenn ñëw.
Kenn du
Tey.
Waay murit.
Daa ko yee pour aw yoon la pour nit ñi mën a jaar, mais nag waa ji bu xëyee wàññi ko na parce que suuf see ngay seen.
Ah, fi ndox mi Day jël fële xanaa kon.
fële koy waxee.
Jël fële kay moo tax. Ah, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi nii station yeneen station.
Mbokk yi, fii ngeen di jàkkaarloo moo di Mboubeen. Yéen a ngi ko gis nii ci ay kër yoo xam ne dañoo génn, kër yu bare bare yoo xam ne seeni borom génn nañ fii ci quartier Mboubeen jàpp Ngiraaneen. Te lii soriwul dara dara Sëñ Mourtala bi. Yéen a ko gisa ni muy ndox te muy lu yéeme nag. Kon nag ñu ngi leen di ñaan ñu jàppale leen ngir ñu mën a dellu si waat seen kër ngir mën fee màggale.
Gis ngeen ko ni ngecc nañ ndox mi ba noppi. Gis ngeen ko ni gars yi yegg si nañ pour defal toj-toj bi nga xam moo nekkoon ci diggante fii côté garage Sëñ Mourtala bi. Kon maanaam muy lu am solo. Ngecc nañ ndox mi nga xam moo nekkoon ci kaw tali bi, gars yi ñëw nañ taxaw pour defaraat yoon bi pour deux voies yëpp do mën a dox. Waaw, kon nag am nañ ci cant. Kon image yëpp di ngeen ko seetaan après, incha Allah.
Ni ngeen koy gisee ci image bi, macha Allah, gis ngeen ko nii la demee ci diwaanu Ngiraaneen jàpp Mboubeen. Kër yëpp fees dell ak ndox, waaye tamit kër yëpp seeni borom génn. Waaye muy loo xam ne rek lu yéeme la, ndax kër goo xam ne borom fi la préparé woon pour dara fi ay ganam, fas yéene fee màggal, mu génn këram toxu nekk feneen. Fam nekk amaana mën naa xat ba ay ganam sax du fa xaj. Kon nag nañ ci gën a jàpp, ñi am doole nañ ci gën a jàpp ngir liggéey bi gën a gaaw, fenn fu ne oto yi mën faa dugg, ndax kër yi génn te nekk ci biti bare na torop. Quartier bii di Mboubeen nag moom li fa génn moo ëpp li génn. Kon nag na leen bàyyiwaat xel ba fii ak màggal ñu mën a dellu siwaat ci seen kër yi, man fee màggale màggal bu mucc ayib. Kon mbokk yi, lii lañ leen jëlale woon tey jii ci Touba yoon daal jàpp Mboubeen. Ñoo ngi ñaanal nag sapeur. Waaw, kon ñooy remercier mboolem ñi nga xam ne ñoo leen toppoon ci seen YouTube bi di Kawsara Fall TV, waaye di remercier Cheikh Ndiaye Kamal mi nga xam ne moom lañ àndaloon ci liggéey bi, waaye di ñaanalaat sapeur bu baax, sunu borom gën leen fee bàyyi, yokkal leen seen matériel.